Asalaamaaleykum mbokki internet, asalaamaaleykum mbokki safo seen chaîne bi gën di Liguen TV. Tey nag ñu ngi fii Yëmbal di présenter seen deuxième émission Saafara ak Cheikh Issa Ndiaye, borom jaasi ji. Cheikh Issa, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di ziar képp ki nga xamante ni yéen a ngi seetaan chaîne bi gën di Liguen TV. Dañuy jox ki nga xam ne mooy Cheikh Issa mu nuyoo.
Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen nuyu, di nuyu seen site bi nga xam ne mooy Liguen TV. Allah Yàlla barkeel seen yëngatu bu baax a baax a baax, macha Allah.
Dellu di nuyoowaat mbokk yi nga xamante ni seetaan chaîne bi gën di Liguen TV, di leen présenté waat li xam ne mooy suñu émission Saafara ak Cheikh Issa, borom jaasi ji. Cheikh Issa, gannaaw bu ñu la nuyoo, di la ñaanal jàmm, di ko sàkk ci yow te di ko sàkku ci ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi seetaan Liguen TV, dañuy sàkku ci yow rek nga présenté wu, incha Allah.
Macha Allah, ñoo ngi may woowee Cheikh Issa Ndiaye, borom jaasi ji. Nekk ñoo xam ne dañuy jàng di jàngale, di yëngatu ci wàllu ñaan, ci dimbali ay jaamu Yàlla yu fasantikoo, ñoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi ak ñu nekkul ci biir ak ñu nekk ci biti dëkk bi, ci façon bu nekk nag, maanaam façon booy xalaat rek ñoo ngi ciy dimbalante ak jaamu Yàlla yi. Ñaan daal mooy suñu métier aussi, nekk nañ ci daal di ci dimbale képp koo xam ne Yàlla boole nañu ak ñoom.
Jërëjëf Cheikh Issa ci leeral bu am solo bi nga ñu leeral. Mbokk yi safoo Liguen TV, ñoo ko déggandoo. Cheikh Issa day jàngale te it di yëngu ci wàllum ñaan, di ci dimbali képp ki nga xamante ni soxla nga ko. Cheikh Issa, gis nañ ni da ngay yëngu ci wàllu ñaan, waaye Cheikh Issa, ñu gis ni nit ku nekk bala ngay ñaanal nit ki faaw nga listixaar ko mbaa nga seetal ko. Cheikh Issa, ndax mën nañoo xam ci lan ngay seetee? Ci kurus, pettaaw, lamri wala lan la, Cheikh Issa di?
Laaj nga laaj ba am solo, ndaxte nit ki lépp lu muy dugg rek war na bala ciy dugg mu def ci listixaara, mooy mu tànnalu Yàlla ne: yow Yàlla, maa ngi dugg ci benn mbir, mbir bi may dugg nag dama bëgg nga war ma ci lu leer naññ. Su fekkee lu gën la ma dugg ci, su fekkee ne gënul nag ma teggi tànk, ma bàyyi. Loolu nag dañ koy defee ci listixaar. Listixaar nag mooy li nga xam ne yonent bi daanaka def, saaba yi daanañ ko def, mag ñu baax yi daanañ ko def. Ba léegi ñaankati Yàlla yi dëgg moom la ñuy def, listixaar la ñuy jëfandikoo. Dañuy listixaar nag, seet it dañ koy def, dañuy seet ci kurus aussi, dañuy seet ci li nga xam ne mooy, dégg nga, alxuraan, danañ seet ci ramlu. Ramlu buñ ko xam mooy def ay tomb, dañ ci seet. Waaye nag alaa kulli haal bu mu si mën a doon rek, moom lépp nekk na loo xam ne dañ koy jaarale si yoon rek, macha Allah.
Tey mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi safoo chaîne bi gën muy Liguen TV, Cheikh Issa wax na leen ni dafa yëngu ci ay ñaan, waaye it balaa mu lay ñaanal dana la seetal. Cheikh Issa, ba tey ñu lay laaj ndax Cheikh Issa dafay faj ay jàngoro, ak yan façon jàngoro la Cheikh Issa di faral di faj?
Alhamdulilah rabbil alamin. Wàllum faj dañ ci yëngatu lu bëree bëri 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 bëri, rawatina si jàngoro yi nga xam ne fan yi si jamono yi ñu toll jàngoro yi moo gën a fës. Su mel ni maanaam néew kàttan ci la bokk. Góor ñi nga xam ne maanaam dañoo am problème bu kàttan, moom dañ koy faj bu baax, di si yëngatu lu bëree bëri. Néew kàttan nag li koy waral moom yii rek la: ñii lekk ay jimbo moo koy waral, wala ñu naan ay jus yi nga xam ne dafa saf suukar, yenn jus yi xew bees yooyu dana waral maanaam néew kàttan. Léegi-léegi da nga gis koo xam ne maanaam fa mu bëri mooy tax mu dem ba am problème mu kàttan. Léegi-léegi nga gis koo xam ne moom it maanaam du fo te du lekk jumbo, waaye Yàlla moo ko bindee mu am néew kàttan. Su boobaa am nañ ci saafara loo xam ne su ko jëfandikoo kàttanam mën naa delluwaat. Léeg-léeg nga gis koo xam ne it am na kàttan, waaye bu sëyee day gaaw daanu, maanaam 2 minutes bu ko amee rek daanu, wala 3 minutes. Léegi loolu dañ koy saafara, dañ koy faj. Loolu boo ko fajee rek mu dañ. Am na si ñoo xam ne sax moom Yàlla da leen nattoo moom ba nga xam ne maanaam benn minute sax mënuñ ko am seen soxna yi, maanaam seen kàttan daal dafa néew lool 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 ba jéggi si lool. Yooyu yëpp nag dañ koy saafara, saafara boo xam ne bu jéggi dayoo la sax. Am na si yoo xam ne suñ la ko joxee nga jëfandikoo ko, incha Allahu rabbi, su fekkoon da ngay sëy maanaam benn yoon ci bis bi, Yàlla mën naa def nga sëy ñetti yoon. Te loolu moom am nañ ci résultat yu bëree bëri. Léegi-léegi maanaam ku góor gi mën naa dem a dem ba nga xam ne maanaam man yoom dafa oyof na, man yu bu oyofee day waral ba tey ku góor gi day am problème pour sëy. Naka noonu man yu bi it su demee ba nga xam ne dafa yàq wala mu primé, maanaam ku góor gi pour mu sëy day nekk jafe-jafe. Yooyu yëpp nag am na yoo xam ne moo koy saafara.
Dañ koy saafara ci Alxuraan, dañ koy saafara ci ay sunguf, aussi dañ koy saafara ci ay ren.
Jaasi ji, bu ñu ko déggee, ñu xam ne dina saafara li nga xamante ni mooy wàllum sëy, maanaam góor gu tële, Cheikh Issa dana ko saafara. Ci biiri kàddoom dégg ngeen mu wax ci wax ju am solo, mooy dina ko saafara, saafara bi nga xamante ni incha Allah yow mi koy jëfandikoo di nga ci gis sa bopp. Waaye ba tey Cheikh Issa, ñu gis ne am na ay jàngoro yuy sonal doomu aadama yi, li ci mel ni hémorroïde ak yu ni mel, ndax Cheikh Issa daf koy faj, ndoxum siti, yooyu yëpp ndax Cheikh Issa?
Dañ koy faj bu baax. Hémorroïde bi nga xam ne dafa nekk si biir ak bi nga xam ne dafa génn, bu si nekk rek am na nuñ koy fajee. Su fekkee bi nga xam ne dafa nekk si biir, dafa am nuñ koy fajee. Li ñu koy fajee mooy mbir la moo xam ne dañ koy baxal. Soo ko baxalee di ko naan, moom mooy faj bi nga xam ne moo nekk si biir. Su fekkee hémorroïde la boo xam ne dafa génne nag, dafa am benn sunguf boo xam ne moom lañ lay jox, nga def ko si picc. Boo ko defee si picc bi, da koy seeyal, da koy seeyal ba mu jeex tàkk. Waaye am na si loo xam ne carrément da koy faj ba nga xam ne waa ji moom dootu amati hémorroïde si àddunaam. Naka noonu yeneen feebar yi nga xam ne dañ koy faj bokk na ci maanaam rab. Koo xam ne rab daf ko jàpp, dañ koy faj. Moo xam rab bi, dégg nga, daf ko sonal wala sonalugu ko, bu mu si mën a doon rek maanaam dañ koy faj. Rab nag jamono bii dafa gën a bëri si àdduna bi, te boo xoolee lu waral loolu, nit ñi seen colin yi maanaam dafa gàtt. Góor ñi sax colin yi gàtt nañuy sol léegi, waxuma la ak jigéen ñi. Aussi nit ñi léegi seen set yombutul, du ñuy set, ndaxte set moom boo ko dul def rek pour seytaane dugg la wala rab dugg la dafay yomb lool. Moo tax nit ki war na fu mu toll rek di setal yaramam si jàpp, dégg nga, ak di sol loo xam ne lu yiw la. Waaye rab daal ku mën a dugg, moo xam da lay daaneel ngay daanu, wala mu lay nelawloo, wala muy lay tàng sa xol bi, wala mu lay géntuloo, soo ñëwee rek maanaam si benn fan bi nga ñëw, si fan bi nga ñëw, mën nañ la ko fajal nga dem doxi say soxla ak rab bi nu mu mën a toll nag.
Yéen a ngi ci seen émission Saafara, ki ñu dalal di Cheikh Issa borom jaasi ji. Ñun ñëpp xam nañ ko. Cheikh Issa wax ni dafay faj li nga xam ni mooy ndoxum siti, waaye it day faj hémorroïde, day faj ki nga xamante ni mooy góor gi tële. Cheikh Issa, am feebar boo xamante ni sonal na jigéen yi nga xam ne mu ngi ci biir néegu sëy yi, muy maanaam jigéen bu bëgg am bant te amagul bant, ndax Cheikh Issa daf ciy def ay ñaan?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamina. Fekkee jigéen boo xam ne day sëy, maanaam day sëy të am doom, am na ñaan yuñ ciy def. Suñ ko defee maanaam ku góor ki ak ku jigéen ki, kenn ku si nekk am na lu ñu lay jox nga jëfandikoo ko. Loolu nag ñoo ngi koy liggéey si ginaar. Su fekkee ku góor ki, dañ koy jox ginaar boo xam ne ginaar bu góor la, am luñ ko boolanteel, mu togg ko lekk ko moom kese. Ku jigéen ko ñu jox ko ginaar goo xam ne ginaar gu jigéen la, ñu bo diggante ba mu setee dañ ko jox benn saafara boo xam ne moom lay naan. Diggante ba bu si àndeek borom këram, Yàlla mën na ko may doom, ndaxte gis nañ si ñu bari ñoo xam ne jëflante nañu ak ñoom ci côté boobu, Yàlla dimbali na leen bañ am nañ bant. Léeg-léeg nga gis jigéen joo xam ne it maanaam dina mën a am doom, waaye bu amee doom, doom ji du taxaw, day dellu kam yara dal yu demee noonu. Loolu am na loo xam ne moo koy saafara. Léeg-léeg nga gis jigéen goo xam ne maanaam ngelaw mën naa nekk si biir bi, heure bu ëmbee rek ëmb bi yàqu, wala heure boo xamee ne jëkkëram sëy na ak moom ba mën wi dugg ba ci biiram, daa am lu koy génne. Loolu ngelaw da koy def, aussi seytaane da koy def. Waaye seytaane su fekkee dafa wal sa biir bi wala mu def ci dara sa biir bi, ëmb du gaaw a taxaw sa biir. Léegi nag yu si bëri nag yooyu yëpp rek, di nga mën ngaa dem faju fu nekk te du wér, wala nga faju faju tubaab te doo ko mën a gis wala du wér. Waaye nag am na si loo xam ne Alxuraan la, soo ko defee rek Yàlla mën na laa wërsëgal doom.
Aca mbokk mi, yow mi nga xamante ni amee nga tawat, li ngay déglu ki nga xam ne mooy Cheikh Issa borom jaasi ji nekk fii ci Yëmbal, dañu leen di wax ngeen ñëw, ndax Cheikh Issa dafay saafara bépp li nga xamante ni tolof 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 la doomu aadama bi di ko dund. Cheikh Issa nee na day saafara, ma fàttali leen waat ko, hémorroïde, ki nga xamante ni dafa tële ngir am doom, góor gi nga xamante ni it tële na ngir bégal li nga xam ne mooy soxnaam, ak lépp loo xamante ni feebar la nit ki di ko dund, Cheikh Issa daf koy saafara. Waaye Cheikh Issa, xam-xam boo gis am na fu mu jóge, ndax mën nañoo xam Cheikh Issa fan la xam-xamam jóge? Cheikh Issa naka lay dimbalante ak jaamu Yàlla yi, ndax mën nañ cee xam dara?
Xam-xam moom ci Yàlla lay bàyyi ko. Alxuraan: wattaqullaa wa yuallimukumullah. Su ngeen ragalee Yàlla, Yàlla xamal leen. Am na si loo xam ne dañ koy jàng, am na si loo xam ne dañ koy donn, am na loo xam ne dañ la koy baaxee. Yàlla def na nag yooyu yëpp nag, ñett yooyu yëpp dajee na ci. Yenn yi dañ ko donn suñuy maam, yenn yi ñu donn ko suñuy sëriñ, yenn yi ñu jàng ko, yenn yi nag Yàlla moo ñu ko xamal. Kon yooyu yëpp dajee na ci daal. Ni ñuy jëflanteeg jaamu Yàlla yi nag mooy kenn ku si nekk boo ñëwee tawat joo mën a indi, dañ lay ñaanal te Yàlla tax. Boo ne ñaanal ñu te Yàlla tax, ñu ñaanal te Yàlla tax. Yàlla mi nga xam ne mooy faj aajo yi, ñu ñaan la Yàlla, Yàlla faj sa aajo boobu.
Waaw, loolu ñoo ngi siy jëflante ak jaamu Yàlla yépp rek, macha Allah, fii ci dëkk bi ak fi ak si bitim réew. Xam naa ne waaw, danañuy faj ba tey, maanaam koo xam ne dañ koo liggéey, maanaam dañ koo kortu wala ñu liggéey ko ba nga xam ne mënta am dara, wala muy yàqule buy téye xaalis sa xaalis bi du taxaw, wala ñu liggéey ko ba fu mu toll rek maanaam day nelaw, yooyu yëpp dañ koy faj. Xam nga nit ki mën nañ koo njabar ba yàq àddunaam, lu gën a bari ñu yàq ko ci àddunaam. Su fekkoon day sëy du mën a toog ci place sëy ba, su fekkee ku góor gi la du mën a yor jabar, su fekkoon dafa yor place du mën a toog ci place bi. Loolu yëpp ay liggéey la. Te jamono bii ñu toll nag dafa gën a bari, ndaxte nit ñi dañoo soxor, dañoo xañaan. Xañaan ak soxor moo waral tey nit di dem ci sëriñ yu bon yi naan liggéeyal ma diw pour mu torox, wala liggéeyal ma diw pour mu ñàkk nangam. Loolu xañaan ak soxor moo waral lool. Soxor googu nag mooy pousser nit ñi ñuy dem ci yenn sëriñ yi naan liggéeyal ma diw, liggéeyal ma diw. Dégg nga, te wërsëg Yàlla moo ko joxe, te xañaan baaxut. Nee mooy Yàlla yëpp am na bànneex ba mu des xañaan. Xañaan moo xamut bànneex moom. Sooy xañaan sa xol bi dina métti, ki ngay xañaanee Yàlla di ko yokk, yow ñu lay bindal bàkkaar. Kon nañ bàyyi xañaan. Xañaan ak soxor daal mooy waral nit ki dem ci sëriñ naan liggéeyal ma diw, liggéeyal ma diw pour mu ñàkk lim yor, wala lim yor moom mu ñëw ci man, te fekk ne Yàlla moo dogal loolu. Kon nañ bàyyi soxor gi ak xañaan gi daal, loolu daal moo waral lu bëree bëri nit ñi di.
Dëkkandoo ak ki nga xam ne mooy Cheikh Issa borom jaas ji nekk fii ci Yëmbal. Cheikh Issa, ñu gis ni sa liggéey yamul fii kese ci mim réew, day génn ba bitim réew. Cheikh Issa dafay jëfalanteeg ñi nga xam ne ñu ngi ci biir réew, ñu ngi ci biti réew. Ma fàttali leen ni yow mi nga xamante ni am ngay problème mu papier ngir dem tukki, Cheikh Issa daf ciy def ay ñaan yu mucc ayib. Cheikh Issa, mën nañ laa laaj nan ngay jëfandikoo waa bitim réew, seen liggéey nan lay demee, nan ngay def ba say liggéey àgg fi nga xam ne mooy bitim réew?
Lu gën a bëri suñu liggéey sax bitim réew la fare. Ñi may dégg ñoom xam nañ loolu, macha Allah. Ñoo ngi jëflanteeg jaamu Yàlla yoo xam ne dañoo am jafe-jafe ci këyit, ci wàllu këyit. Yëpp ku ci am jafe-jafe, am nañ ci ay ñaan yoo xam ne suñ la ko ñaanalee, soo déposé kenn du récité say këyit, da ngay am. Loolu nag li ñu koy defee sangat la boo xam ne da nga koy sangoo 21 fan. Soo ko sangoo boo déposé ñu may la këyit. Am na ci loo xam ne nag dañ lay teel kurus 3 fan wala 7 fan, am lu ñu la wérdoo, ñaanal la si Yàlla. Nga woo sa mbokk moo xam ne mu la jege la, wala sa yaay ji nga xam ne moo la jur, mu génne la say sarax. Soo ko defee rek kayit goo lijjanti Yàlla mën na ko sottal. Su fekkee ne da ngaa nekk si bërëb it, nga nekk Europe, nekk si benn bërëb bëgg faa sax, am na luñ ciy def, ñaan la Yàlla da nga sax si bërëb bi ba heure boo fa bëggee jógee ko nga jógee fa. Am na si ñoo xam ne dañuy yëngatu si wàllu jaay. Su fekkee da nga yëngatu si wàllu jaay, am na lu ñu lay jox nga jëfandikoo ko, boole ko karawu tubaab ak yeneen affaire. Soo ko defee maam di nga am bayra njaay bu baax foofu nga nekk ci Europe. Loolu moom am na.
Ci seen émission saafara, Cheikh Issa, ñu gis ni tamit am na jigéen ñoo xam ne dañuy bëgg a dugg ci néegu sëy lool, mais duñu xam lan moo leen di téye. Dañuy toll maanaam ci sëy, waaye it duñu mën a dugg ci buntu sëy. Cheikh Issa, ndax loolu dañ ciy def ay ñaan ngir jigéen yi nga xamante ni dafa bëgg a dugg ci néegu sëy, waaye it tële na ngir dugg ci? Cheikh Issa, ñu lay laaj tamit ndax loolu faru rab daf koy def wala lan la, lan moo koy def? Liggéey la luñ lay dëj wala faru rab la?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Li nga laaj, laaj bu am solo la, rawatina jamono bi ñu toll. Dañuy gis jigéen joo xam ne day nekk, day rafet lool, taaru lool, kaar macha Allah, waaye du mën a am borom kër. Wala nit day ñëw di ko bëgg si, ku ñëw bëgg si ko rek, mu demee ba yaakaar ne sëy bi tey mu taxaw rek, dégg nga, day mujj échec. Léegi-léegi nag dangay gis ñoo xam ne dañuy am xarina. Xarina bu ñu ko waxee mooy àndandoor. Àndandoor mën naa nekk rab boo xam ne da lay fiire ak nit ñi, loolu da koy def. Am na si ñoo xam ne dañuy am umute, maanaam dañuy umu ba nga xam ne maanaam duñ mën a am borom kër. Am na si ñoo xam ne it dañ leen di dëj, dëj leen ci biir kër. Yaa ngi dégg, ba képp koo xam ne ñëw na pour ut si leen, pour sëy ak ñoom, sëy ba du antu. Bu ko defee nga naan ah diw de day dàqe, fekk dàqewut. Wala jigéen bu sañoon am borom kër, wala jigéen bu moroom amee borom kër rek, da ngay gis day bëgg borom kër, fu ne dana fa dugg pour dem sëyi. Waaye yooyu yëpp nag am na saafara yoo xam ne kuñ ko defal nga nekk jigéen, donte boo nekkoon jigéen ba am 40 ans it wala nga am 50 ans, soo ko laalee fa góor ñi topp la, da nga xool ku la neex nga sëy ak moom. Naka noonu lu muy dalee góor jigéen ñi, noonu lay dalee góor ñi. Da gis góor goo xam ne mooy nu mu mel yëpp dina ko war a mel, lu mu am dana ko am, waaye pour mu takk jabar problème la, fu mu dem ñu dàq ko, wala fu mu yaakaar ne tey fii ba fa demee dana am jabar, bu fa waxee ay kàddoom ba pare ñu récité ko. Loolu yëpp comme si dal rek maa mën nañ koo saafara. Ndax yooyu yëpp rab mën na koo waral, ndax rab bu la toppee pour nga am borom kër day nekk problème de, day nekk problème bu rëy rëy rëy.
Léegi yooyu yëpp nag dafa am lu koy waral, waaye am na loo xam ne moo koy saafara. Soo ko defee rek, Yàlla mën na laa may borom kër si nu gën a gaawee. Su fekkee góor nga it, Yàlla may na laa may jabar ju baax a baax a baax.
Waaw, naka noonu may dégg ci turu Cheikh Issa lu ma jaaxal, muy que ni damay dégg ñu ni Cheikh Issa borom jaasi ji. Ndax jaasi ji mën nañoo xam fu ñu jógee, lan moo sabab jaasi ji, Cheikh?
Boo gisee ñaar Cheikh Issa borom jaasi, ñi xam jaasi ji xam pour faj ay aajo la. Koo xamee dañ laa yoreel bor, maanaam ñu yoreel la bor, ñu yoreel la xaalis bu bari bañ la ko fay. Dafa am lu ñuy def si jaasi ji, teg ko si taal, wérdo li ñuy wérdo, foo mën a nekk si kaw suuf di nga dem fay borom xaalis. Moo tax ñu tuddee ma Cheikh Issa borom jaasi ji. Wala léeg-léeg nga gis koo xam ne day tiriyaa nit dem leb ko xaalis ba pare bañ koo fay, wala mu ne ah fu mu yem neex. Ah, bu ko defee moo lay jiitu sax maanaam si fi mbaxane doon benn dem def ay mbiram. Waaye su fekkee da ngaa jiitu ñëw fii, jaasi ji moo koy réglé moom. Jaasi ji dana ko réglé foo mën a nekk ci àdduna, da nga fay xaalis si jàmbur. Moo tax ñu tuddee ma Cheikh Issa borom jaasi ji. Jaasi ji nag nekkul ne maanaam fay bor rek la man, mën na leneen. Su fekkee da ngaa nekk si koñ it, am ñoo xam ne dañ laa eenal, di la indil jafe-jafe que benk.
Aca, ñoo ko déggandoo ak Cheikh Issa borom jaasi ji. Jaasi ji nag leeralal na leen ko, du jaasi boo xam ne day raye waaye day yare, maanaam ponkal mi toll ni ko neex nekk ci koñ bi du ruube. Cheikh Issa borom jaasi jaa ngi fi, da koy réglé. Yow mi nga xamante ni da ngaa yoreel nit ki bor bañ koo fay, jaasi ji da lay làpp ba nga nooy. Cheikh Issa mu ngi fi. Aywa Cheikh Issa nag, ñu kontaan loolu ci question réponse yi. Nga am loo xamante ni dafa desee leer ci suñu bopp, mooy Cheikh Issa lan lay ñaanee? Maanaam sunguf la, ren la, ay sangat la yu mu lay jox, ci lan la lay saafaralee sa jàngoro?
Ndax ñun de dañuy ñaan ci Yàlla rek, ci la ñuy ñaan. Dañuy ñaan ci Alxuraan aussi, dañuy ñaan ci ay turu Yàlla, dañuy ñaan ci sunguf, dañuy ñaan ci ren. Même dañuy ñaan ci kurus nii rek, ba ci suuf si sax dañ ciy ñaan, maanaam tibb suuf ñaan ci jox la nga dem. Ndaxte nit ñi bokkuñu, kenn ku si nekk daa am nuñ koy ñaanalee. Am na ñoo xam ne suuf nga leen jox, def li ngay def suuf jox la ñu dem jëfandikoo ko. Am na ñoo xam ne sunguf lañu, sunguf nga leen war a jox, da ngay jël sunguf def li ngay def jox leen ñu dem jëfandikoo ko. Am na ñoo xam ne nag il faut nga bind Alxuraan, dagg xaatim jox leen ñu jëfandikoo ko, am luñ bëgg. Am na ñoo xam ne nag ay xob sax nga leen di jox, Yàlla faj seen aajo. Kon daal ni ñuy ñaanee Yàlla bëri na, waaye Yàlla moom fépp la nekk, si noo ko ñaanee rek maanaam mu nangu ko, macha Allah.
Jënt ay kayit mu tëla, yow mi bëgg a dem bitim réew, yow mi nga xam ne bunt boo fëgg mu daal di tëju, lépp li nga xamante ni jafe-jafe la doomu aadama di ko dund, Cheikh Issa daf koy saafara ak ay ñaan yi nga xamante ni ay ñaan yu mucc ayib la. Cheikh Issa du laal li nga xamante ni dafa araam. Cheikh Issa du laal loo xamante ni du Alquranul Karim. Lépp lu ñuy liggéey mën nañoo gis ni ci Alquran la ko Cheikh Issa borom jaasi ji di liggéeyee. Cheikh Issa, képp ki nga xamante ni bëgg na la gis, fan la lay fekk? Ak it ki la bëgg a jot, ban numéro la lay woowee ngir jokkoo ki nga xam ne mooy Cheikh Issa?
Alhamdulilah, macha Allah. Ku ñu bëgg a gis daal mën nga ñëw Yëmbal wala Nord Foire. Yenn saa ñu nekk Yëmbal wala ñu nekk Nord Foire, yenn saa yi ñu nekk Thiès. Léegi ku ñu bëgg a jot nag mën nga jël numéro bi 77 892 28 38, wala nga jël numéro Tigo bi 76 490 71 38. Yooyu daal mooy numéro yi nga xam ne ku si woote rek dañ faj sa aajo, incha Allah rabbi.
Suñu biir émission saafara daal di nekk ci li nga xamante ni mooy jeexantali émission bi. Cheikh ngi seetaan sa émission saafara, ñëwal wut si ki nga xam ne mooy Cheikh Issa, ndax dafay saafara lépp li nga xamante ni mooy jàngoro. Cheikh Issa, dañu lay wax rek nga tàggatoo ak askan wi.
Xanaa ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu jaamu Yàlla yëpp, di baalu ak ñëpp si événement yi nga xam ne moom lañ jógee ko, te ñaanal maanaam kilifa diine yi nga xam ne ñoo fi jógee, Yàlla yërëm leen te taas ñu seen barke. Ñu fi des it Yàlla yàggal leen fi. Ñu ngi nuyu ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi seetaan seen vidéo yi te ñu mës a jëflante, ñoom luñ jigee te defuñ ko wala matul, mën nga ñoo contacter. Wala ñu pertoon say coordonnées wala nga perte suñuy coordonnées ba tey mën nga ñoo contacter. Te loolu lu muy am dafa bëri léegi, surtout jamonoy corona bi, moo tax maam ñu bëree bëri rek da nga waroon jëflante ak ñoom waaye seen contact dafa réer. Kon képp ku si gis maam vidéo bi da mën nga ñoo contacter. Lépp luñ digaale woon ak yow it ñu matal ko, yow loo digaale woon ak ñu nit yow nga jëm ko matal. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla Sénégal fii Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaan Yàlla maanaam mbas mi nga xam ne moo nekk Sénégal Yàlla na ko fi Yàlla jël mu gën a gaawee.
Mbas mi nga xam moo nekk si àdduna bi yëpp, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee, Yàlla jëlee fi bépp gàllankoor ak jafe-jafe, macha Allah, ci barke Alxuraan. Ñu ngi leen ziyaara bu baax, di nuyu sama gaay yi nga xam ne ñoo may jàppale, ñoom laay nekkal toujours, ñu di ma jàppale si liggéey bi. Maa ngi leen di ziyaara bu baax, di leen ndokkee lu bari, macha Allah, jërë ngeen jëf.
Seen chaîne bi gën di Li Gën TV, yéen a ngi seetaan seen émission bi nga xamante ni ngir saafara bépp jàngoro la, di émission saafara. Naka noonu laay gërëmee sama caméraman Mamor, di gërëm ki nga xamante ni mooy suñu technicien Seydina Jibril. Acca ba beneen yoon, seen émission saafara, seen mbokk Soxna Awa Maroon moo koy présenté.